Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, gannaaw ba leen nuyoo, ziar leen, ngeen daal di suivre seen télévision Dakar TV Info. Te nag seen émission La Tête à Tête ñëwoon fii ci Golf Sud, fas yéene def émission ak monsieur Madou Ba. Madou Ba nekk chef de cabinet wu monsieur Bamba Kane, nekk président du mouvement citoyen Synaps Jokko. Monsieur Ba, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay fay bu baax Ngom. Di kontaan di leen dalal yéen waa Dakar TV.
Monsieur Ba, avant tout que ñuy sori, dañuy wax, dañuy laaj ci kam monsieur Ba, fan la jaar ba nekk docteur, ba mujjee nekk chef de cabinet wu ci monsieur Bamba Kane avant tout.
Waaw, merci beaucoup Ngom, si ñëw bu ngeen ñëw seet si ñu pour ñu waxtaan ak yéen si ñun ak mouvement bi ñu teg Synaps Jokko. Mamadou Ba, ñu gën ko xam si Madou, c'est un jeune bi nga xam ne dafa juddoo Géejawaay, yaroo Géejawaay, màgg it Géejawaay, amee fi entrée en sixième BFEM, amee baccalauréat lycée Seydina Limamou Laye bu Géejawaay aussi ak mention. Yàlla dimbali ko mu dem faculté de médecine, de pharmacie et d'odontologie bu Dakar. Foofu la amee doctorat d'état en pharmacie, nekk tey docteur d'état en pharmacie. Yàlla it jàppale ko muy liggéey si benn entreprise, benn laboratoire bi naan Microlabs, dimbali ko aussi mu nekk fa kilifa, nekk fa superviseur de gamme, donte ne xale bu ndaw la. Si noonu tamit suñu jaar-jaar si lycée, suñu jaar-jaar si université, nekk ñu woon rek di jàng, donte jàng bi taxawaaluñu fee, dañu ñëw rek jàll. Dañ doon syndiqué si mouvement estudiantin yi, am ay ak yu bari yoo xam ne bàyyi nañ ko suñu rakk yi nga xam ne tey ñu ngi faculté de médecine. Ñi may seetaan bokk na man amical faculté de médecine, xam nañ bu baax, wala képp ko xam ne syndicaliste la période boobu noonu xam nga bu baax li may wax. Si noonu aussi dafa am loo xam ne dañ ko yàgg di xeex, mooy ndaw Géejawaay, surtout ndaw Gunaas, parce que Gunaas laa yoroo, fa laa juddoo, sama kër pap foofu la nekk. Donte def naa sama benn partie jeunesse amoo siis, dañ ne xale yu Gunaas jàngam entrée en sixième lay yem, du kuy jàng am BFEM, wala bu ko amee fa lay yem, wala it bu amee bac du am suivi, fa lay yem. Rare ñoo si am bac ba am si liggéey, te lu si gën a metti, ñu si xas réussir as tuuti dañuy yàqamti quitté Gunaas.
Mais pourquoi gars yi di wax loolu? Pour nag ba nekkee Gunaas, ay gars yi yu baax ñu fa, ñu nangoo jàng aussi. Pourquoi gars yi di wax loolu?
Waaw, loolu nag moom moo ñu metti ñun en tant que jeune. Te loolu bokk na, xëy na naa si ñëw mag professeur Bamba Kane, lu tax xëy na tey ñu mën a ànd, parce que nit ñi tilimal nañ deru banlieusard, def ko ku salte, ku tilim, ko xam ne ni tekkul dara, jariñul dara. Ba fac ba fa demee yenn milieu yi, nit ñi dañ naan la foo dëkk, dañuy xaw a rus ne Géejawaay lañ dëkk, rawatina nga dëkk Gunaas, ne man Gunaas laa dëkk. Donc tey gàcce googu noonu xawoon nekk su ñun, gëmloo nañ tey jeunesse bi nga xam ne ni ñu ngi dëkk Gunaas, si quartier bi ma dëkk, ne leen c'est normal nga dëkk fi, juddoo fi, yaroo fi, nga mën a jàng ba am doctorat, mën a tekki ba pare des dëkk ak ñoom. Si loolu it laa xamante professeur Bamba Kane, mu nekkoon sama professeur à l'université. Ñun doon liggéey pour Géejawaay bu bees, si la xam ne nekkul woon daray politique, parce que daawuñu politique. Lu ñu doon def, am na benn association xam ne ni man bokk naa si ñu ko fondé, nekk président comité directeur bi ba léegi sax, muy Géejawaay priorité santé. Ma jiite ko, muy association boo xam ne ni ça regroupe des médecins, des pharmaciens, des dentistes, les paramédicaux yi nga xam ne ñoo dëkk Géejawaay, ëmboon association boobu, doon def ay journée di ko may waa Géejawaay. Si noonu prof tamit si la doon ñëw def ay journée, ñu jàppale waa Géejawaay seen faj si côté bu nekk, cardio, lépp loo xalaat rek dañ ko doon teg pour waa Géejawaay. Mais loolu ñu doon def, dañ ko doon def ba à un moment donné on s'est rendu compte que loolu rek doyul, doyul, parce que ñun ñoo juddoo Géejawaay, ñoo yoroo Géejawaay, xëy ñu am xaalis ñoo jënd kër, suñuy waajur ñoo fi dëkk, ñun ñu juddoo fi, muy man mi professeur Bamba Kane, mooy ñii ñëpp toog, ay doomu Géejawaay lañ, ay natif de Géejawaay lañ.
Man sax.
Ah ba yow, ah excellent, excellent, excellent Ngom. Donc kon xam nga bu baax lan mooy difficulté doomu Géejawaay. Bëgg nañ mit bu ñu def ne Géejawaay fola, tëgg, fecci, bëre, football rek lu baax la, waaye am na leneen, am na ñu mel ni professeur Bamba Kane nga xam ne ñoo jàng, amee bac lycée Limamou Laye, juddoo fii ni Géejawaay, yoroo Gunaas gi mooy yaroo cité Junkom fii nii, dem ba am doctorat d'état en pharmacie, nekk ancien interne des hôpitaux, nekk professeur titulaire, xaw ma nu ma ko mën a waxee si olof, mais dem ba wéer sa alwa si jàngum nasaraan. Kooku mooy professeur Bamba Kane. Ñu ngi fii ni toog ba pare des ak ñun, dëkk ak ñun. Si loolu nag, bu ma bëggee def benn réseau bu ndaw, moom moo ma xaw a caractérisé ba tey ñu dugg si politique ak professeur Bamba Kane pour que ñu mën a def Géejawaay bu bees d'abord.
Ndax loolu mu ñu gënoon ñor. Géejawaay bi nga xam ne ni doomu Géejawaay dañuy jàng, ñu eggali seen jàng, ñu gëmloon ne leen référence bi du bëre mbër bi, référence bi du fecckat bi nga xam ne moom lañ xam Géejawaay, référence bi du fo bi, du waykat bi kese. Loolu yëpp baax na, mais référence bi mooy Géejawaay war nañ mën a am ku mën a nekk président si jàng, mën nañ mën a am ku yaru mën ko mën a présenté, war nañu mën a am kilifa bu nekk Géejawaay te am na fi ba pare. Ñooñu ñoo am gedd Géejawaay, gedd seen cër. Ñun nag ñu ne dañoo bokk si élite bi nga xam ne nii tey dañuy booloo xeex pour wane leneen luñ jaay lu dul Géejawaay, pour Géejawaay wane leneen la xam ne ni tey bu ko waa Géejawaay gisee nañ ne ah, ñii kat fipp nañ, ndax mënuñoo dem bàyyi Géejawaay pour defar Géejawaay. Si noonu lañ lancé suñu mouvement tey, mouvement bi tudd Synapse Jokkoo. Mouvement boobu noonu tey professeur Bamba Kane jiite ko, nekkatul rek Géejawaay, dafa dem ba Sénégal, parce que lu nga xam ne moo xuri Géejawaay dafa mujj dem ba laal Sénégal yépp. Mooy culture de la médiocrité. Mooy ku munul jiite, ku dàq yuuxu, dàq xalab, dàq xaste, dàq saaga, ñu topp la. Ngay xeexloo ay nit di xeex ba nekk président de la République wala nga jiite mairie, du loolu def dara la xam ne nii moo tax nit ñi faloon la. Di nekk seen problème réel. Nit ñi seen problème lan la? Seen doom yi nekk seen kër yi, jàng, am diplôme, di ut branlon. Ñi am branlon ko ne di tekki, jànguñu, ñu jël ndaari si classe yi, moyenne bu mu yam rek la ñuy am, mais ñooñu ñooy am liggéey. Ñun ñi nga xam ne ay doomu baa doole lañ juddoo fii nii, bu ñu ñafewul dëggantaan reyante du ñu liggéey.
Monsieur Ba, merci beaucoup ci leeral yi. Léegi nag dañuy laajte pourquoi ngeen taxaw quitter le parti au pouvoir, après créer seen parti, créer seen mouvement citoyen. Pourquoi ça? Et puis nag lan moo leen ci tax a jóg ba ngeen taxaw créer seen mouvement citoyen?
Waaw, wax nga dëgg, sunu liggéey boobu ñu bëggoon def pour Géejawaay, président Macky Sall woowoon nañu, woo professeur Bamba Kane ne ko xam-xam bi nga am nga nekk di opposé wu jëmale suba amuloo njëriñ réew mi, ñëwal ma jox la les moyens pour nga liggéeyal sa réew. Mu def ko ministre conseiller. Waaye professeur Bamba Kane 2014 dafa ne woon Aliou Sall, donte ne doomu Sénégal nga, juddoo Géejawaay, yoroo fi, màggoo fi, mënoo xëy rek ñëw rek nekk suñu maire. Mu xeex ak moom, ñëpp xam ne xeex na ak moom.
La ma ko waraloon?
La ma ko waraloon mooy Aliou Sall dafa ñëw Géejawaay fekk fi benn APR, mu ne APR Géejawaay bii nii kat dafa am problème, dama ñëw pour defar ko. Boobu professeur Bamba Kane mu ngi bëgg dugg si benn liste bu ñu naan vision. Bañ demee si bennoo bi, Malick Gakou ñëpp bokk doon xeex ñu fi nekkoon mais PDS ba gagné. Mais dañoo Aliou Sall nekk maire, ñu ne Aliou Sall day nekk maire, professeur Bamba Kane génne leen mukk xeex ak moom. Bañ demee nag ba élection jotaat tey, Aliou Sall nar a nekkaat maire, moom professeur Bamba Kane ngor war koo may mu nekkaat ak président Macky Sall ne day jàppale Aliou Sall ànd ak moom su mbedd Géejawaay naan day xeex ak moom. Loolu moo waraloon tey peut-être professeur Bamba Kane génnoon ci mouvance présidentielle bi demal boppam, moom kott moom cundum ànduloo kenn malheureusement, parce que coalition xam nañu tey mooy doole, waaye xeex ne lu ma doon bañ maa ngi koy bañ ba léegi. Coalition bi nga xam ne mooy bunt bi ñoom lañu àndaloon, ñu ànd ak seen récépissé parti ba ñu nekk candidat indépendant. Ndax candidat indépendant lu ñu lay laaj pour nga bokk ko, boo ko naree bokk fii Géejawaay duñ dañuy fexe baari ñu ba duñ bokk. Pour bokk na assurer suñu bokk ci élection yi moo taxoon ñu ànd ak waa coalition bunt bi. Ñooñu mënuñoo def lu gërëm leen, parce que tey bu ñu àndaloon ak ñun tey du ñu wane tey voix bi nga xam ne moo bees Géejawaay, voix des élites, voix yi nga xam ne des fils natifs de Géejawaay lañ, avec des programmes ambitieux pour Géejawaay. Loolu tey wane nañ ko ci élection yi passé. Je pense que peut-être du lu ñuy réccu, lu ñu kontaan la, parce que même bu nekkee gagné wuñ, wane nañ ne am na leen la xam ne nii ay doomu Géejawaay ñu ngi ko am te mën nañ koo jaay.
Léegi monsieur Ba, est-ce que mën nga ma wax ban bilan ngeen di tiré ci élection locale yi passé?
Waaw, élection locale yi bañ ciy dem, ñun rek mën naa ne ñoo demoon, ndax ñu ngi woon en face avec des coalitions yoo xam ne ay cinquantaine de mouvements ak de partis la, ah, ñaari bloc yu am doole jàkkaarloo, muy Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Bi. Ànd ñu woon seen candidature ñoom ñaar ñëpp, ndax xëy na bu nekkoon ñaari candidat yëpp àndoon nañ ci ak ñoom, duñu posé suñu candidature, amul sens. Bu ñu wóoroon nañu kii doy nañu, ndax kenn ki tax doyuñu woon su amuñu benn noonu ak moom. Tey bu doon laaj réew mi mën na am ñu jàppale ko sax, amuñu benn réew ak moom, amuñu problème ak moom, mais dëkkul Géejawaay. Te élection locale lañ wax, gouvernance locale lañ wax, te ko xam ne juddoo fa yoroo ko, ndax laaj nañ ko ci plateau, man rus jour damaa rus, ñu laaj ko ci plateau ne ko pourquoi Géejawaay, mu ne non, man su ma demoon Fatick non day yomb, day mel ni omelette sur le plat bu ñu ma jox la, donc j'ai préféré Dem si banlieue bi, te banlieue Pikine moo fi nekk ak Guédiawaye. Mais ba mu demee Pikine dañ ko sànni xeer, mu ñëw Guédiawaye, gars yi jox ko sur le plat. Mais loolu c'était une insulte qui était là. Donc ñun il fallait que ñu jug en tant que fils de Guédiawaye, mais il fallait que ñu jug jële fi Aliou Sall ak ay diplôme xam-xamam ak nekk rakk président, quand même mën na la apporter dara. Mais pour ñun meilleur choix bi nekkul jël n'importe qui rek ne Guédiawaye kii moo fi gën a rafet pour nekk magistrat, parce que magistrat boo koy tànn da ngay tànn si mbooloo bi ko xam ne yaakaar naa moo ëpp xam-xam bu yore, moo ëpp programme pour yore. Moo taxoon ñu ñëwoon jug ne jàpp ne yeneen candidats yi fi nekkoon amuñu woon loo xam ne ni mën nañ ko offrir lu ëpp lu ñu war a mën a offrir, moo taxoon ñu offrir ko. Ba ñu demee nag Yàlla may nañu ndam, parce que xeebuñu lu ñu am, parce que ñun rek ñoo am la xam ne ni parti yi nekk Yewwi Askan boo ko séddaloon ku nekk kenn amu si lu ñu am. Ñun ko condo professeur Bamba Kane ak mouvement am wala ak ñu mu àndaloon, sans benn mouvement kenn ku ñu ànd ak ñun, ñun ñoo moom suñuy voix, ñoo moom suñuy deux conseillers. Mais yeneen conseillers boo ko divisé si parti yi ñu ko am, ñaata nit ñoo ko fa am? Non, boo ko divisé kenn si ñoom kenn ku nekk du am sax 2000 voix, kenn du si am 2000 voix. Donc ñun tey lu ñu posé, imagine ñun bu nekkoon dañoo ànd ak président Macky Sall, ànd ak Benno Bokk Yaakaar, tey Aliou Sall mooy gagné commune Sam Notaire, ndax ñoo ko xañ, ndax ñu suñuy voix moom bu ko nekkoon dafa ñu ànd ak mouvance présidentielle, Yewwi Askan da koy perte. Bu nekkoon dañu ànd ak mouvance présidentielle, suñu deux conseils suñ ko joxoon Benno, Benno day am 39 comme Yewwi Askan Wi amee 39. Yow mi nekk suñu nguur ba pare, xam-xam bi nga am nga indi ko, ñu bàyyi réeroo bi. Réew réeroo divisé mënu koo defar. Donc dañoo bëgg a jokkale force vive yëpp, jël li nga xam ne jàpp nañ ne kii moo ëpp xam-xam si ndàngam, ñu fexe boole xam-xam bu ñu amoon te moom amu ko, dooleel ko mu jiite mbir moomu noonu. Ñu def la xam ne nii c'est national et international. Donc dañuy jëm si ay cellules partout su Sénégal, dootul nekk mouvement boo xam ne ni c'est départemental si Guédiawaye la yem, mais day dem fépp si Sénégal. Te loolu incha allahu rabbi ñu ngi siy woo waa Sénégal yëpp, képp ki nga xam ne ni Sénégal lekk la ñor, Sénégal lekk la ñor, farfarloo fanatisme, man nangam laa, man nangam laa, kii mooy sama mbër, wala comme mel ni politicien ay sëriñ lañ. Non, ñun nekk ñu si loolu. Bu nekkee xam-xam, débat d'idées, waxtaan ba gis ni lii moo gën Sénégal si benn si éducation, ñu def ko programme, ànd si def ko, ñu ngi la ciy woo pour jëmale suñu réew kanam.
Est-ce que ni nga gisee Ahmed Aïdara nekk maire de la ville de Guédiawaye ndax nekk surprise ci yow?
Waaw, du ma ne mérité wul, parce que yàgg naa liggéey pour loolu, ak lu ñu mënti wax ne Ahmed Aïdara ba mu dalee di liggéey pour nekk maire Guédiawaye yàgg na ko, te am na appareil bu am solo. Mooy damay wax sànq, Sénégal boo réyee làmmiñ am fooy waxee chaque jour rek, xam nga ñun moom rarement dañ lay gërëm sax, au moins yow nag nga ñëw interviewé, voilà. Ah donc Sénégal moom boo amul làmmiñ bu gudd di wax kenn du la considéré. Ñun nag amuñu woon loolu, donc ba nekk toujours si rajo yi ak télé yi di wax, nga yàgg kaa def ba pare nga am Yewwi Askan Wi, ndax Yewwi Askan Wi bu ñu jëloon tey benn xar rek teg ko nekk moo seen candidat, jàpp gars yi jàpp nañu ñoom rek ñooy opposition, ñoo mën a opposé, ñoom ñooy opposition, ñeneen ñi duñ opposition. Parce que élection yi loolu moo ñuy gën a yàq la, dañoo dem ba dernier moment, ah gars yi, ah du ma tudd kenn pour tooñ, génne ay affiche ne ñun Macky Sall lañ àndal, ak campagne bu ñu def lépp, ah ne nu Macky Sall moo ñu financé, ah te Yàlla xam ne ñun suñu moyen lañ demee. Bu nekkoon bu ñu amoon ñoom as tuuti lu ñu am rek, je pense que tey benn chose la ñuy wax. Donc ñun suñu oto lañ doon taal, ku nekk taal sa oto ñëw, ñu dugg Guédiawaye, ñu campagne Guédiawaye. Te Sam Notaire par exemple bu nekkoon dafa demoon Sam Notaire rek, tey beneen affaire la ñuy wax. Mais commune département bu doon ni Guédiawaye ak moyens yooyu noonu nga dem ci à moins de 2 mois ci élection yi, parce que gis nga ne candidat yi benn arrangé wu la, mënoo nangu lii, ñu am résultat ñu am, pour man c'est à féliciter, te lu ñuy continuer la lu ñu ko bàyyi pour intérêt wu Guédiawaye, mais pour intérêt wu Sénégal dans l'ensemble.
Léegi monsieur Ba, est-ce que vous pensez que gouvernement bii di ñëw dafa nekk gouvernement libéraux républicain par hasard?
Voilà, donc loolu laay wax léegi, ma ne bu ñu xoolee li xew Guédiawaye, mun loolu mën a teewal xel, parce que Guédiawaye gis nañ benn parti PDS jàppale Benno si élection yi pour fal bureau bi. Bon, donc bu ñu nee la PDS mën na dugg si gouvernement Sénégal si politique, mënuma bett. Waaye yaakaar naa nag condition bu ñu teg tamit fii ak législatif yi góob mu mën a sotti, mooy génne Karim Wade muy mën a ñëw Sénégal. Ah donc condition boobu nag bu nekkee moom la, góob fii ak législatif, peut-être fii ak présidentielle mën na sotti, mais fii ak législatif bon. Ah waaye nag politiciens yi moom suba mu ngoon lu ñu la wax tamit loolu lañ gars yi di wax, suba mën na changer. Donc lu mën a nekk la, ñi gouvernement bi di ñëw PDS dugg si, lu mën a nekk la, loo xam ne man du ma bett personnellement. Waaye yaakaar naa am na ay conditions yi nga xam ne ni peut-être jalons yooyu gars yi tegaguñ ko, Mooy peut-être Karim Wade ñëw ñu amnistier ko, wala ñu defal ko benn grâce wala lu mu mënti nekk pour que jubo boobu gën a mën a acté wu. Mais xam nañu jubo bi moom am na. Ah, Macky Sall mu ngi réewoo Abdoulaye Wade këram Point E, dégg naa moom moo ko defaraatal. Donc loolu du ñuy bett daal, wax dëgg fa Yàlla.
Léegi monsieur Ba, dañuy leerlu rek pourquoi ngeen taxaw aussi bëgg a bokk ci élection yi di ñëw, xam ne mooy élection député yi di ñëw. Pourquoi ngeen bëgg a taxaw bëgg cee bokk? Ndax mun ngeen wax fa ngeen war a jaar pour mën cee assister comme il faut?
Ngom, ñun bañ ñu segg, ñun bañuñu ñu ne nekk ku nekk rek day xëy rek jug rek ne da ngaa bëgg a jiite. Loolu bañuñu ko. Démocratie nu mu ngande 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 dafay am, dañu nangu système parrainage am. Waaye système parrainage bi am Sénégal jamono jii nii, man am na loo xam ne sama xel teey na ci. Bu njëkk bi mooy élection présidentielle mën nañ la laaj ay parrain yu bari, mais élection député, nit ki dafa soxla pour nekk benn député la soxla pour nekk. Parrain yi muy laaj pour mën na ne ko yow demal ak say nit, lu significa warul nekk la xam ne nii dafa rëy bi nga xam ne nii da koy tee empêché mu bokk, parce que nekkul ne yaa bëgg a voix yoo am rek mën nga am député. Mën nga am ay voix yoo xam ne mën na la may sax plus fort reste nga dem nekk député. Soxlawoo pour nekk majorité plus de 50 et quelques pour cent pour nekk président. Donc looy doyee plus de 15 000 signatures pour mën a ñu ne la war ngaa mën a bokk? Déjà pour man, logiquement lu ñu waroon laaj loolu, taux bi war nañ koo wàññi, de ce fait que nañ permettre ñu bari ñi nga xam ne nii am nañ mbooloo bu ànd ak ñoom rek am sens, même bu nekkee dañuy dem am plus fort reste nekk député, que ñu éliminer nit ñu bari. De un, de deux tamit parrainage baax na, mais beneen système bi ñuy sanctionné nit ñi mooy xaalis. Man mënumaa gëm si réew ñu ne ku amul 15 millions, ku amul 25 millions waroo bokk si élection réew ma.
Pourquoi?
Mooy ku mënul sàcc wala nga nekk milliardaire, ah, wala nguur ànd nekk sa ginnaaw, yow waroo bokk si élection. Parce que ku mel ni man nekk benn jéngumaan, xëy waa Gounass yëpp ànd ak man, képp sama corporation ñëpp ànd ak man ne ma foog nga nekk député di ñu xeexal Assemblée nationale, même bu nekkee benn député la ñu am suñu liste, foog nga nekk ko, waaye mënuñoo dajale 15 millions ko du ma bokk. Donc tey système parrainage bi waruñu ko def système politique pour éliminer ay adversaires, waruñu ko def système ba xam ne nii day diviser population bi, ñi am ñooy bokk, ñu ñàkk duñ bokk. Loolu dafa ñaaw ci démocratie. Day dem ba si ak classe politique bi, classe ñiy sàcc la, ñiy luubal ak ñi nga xam ne dañoo denc seeni milliards. Te ñooñu bu ñu demee xamuñu problème bu ñuy souffrir Gounass, xamuñu ñi nga xam ne dañuy tibb añ tibb si reer, xamuñu ñi nga xam ne am problème jàng mun ñoo fexe ba jàng, xamuñu problème booy yi nga xam ne ni dañuy nekk suñu biir kër yi stressé ba pare fu nañuy yendoo, mujj gi ñu tux yàmba parce que dañoo jàng ba def bac échoué, amuñu leen lu ñu leen proposé, dañuy xëy toog si kër rek, après mere seen frère, mere seen lépp, mais état jëlu leen en charge. Mais député yi bokkuñu si masse boobu noonu parce que député yi ay riche lañ.
Mais est-ce que mën na xam ne sa mot de la fin ak yi la wax xale yi tey ci sa par rapport ak études yi ak jàppal bàyyi bi?
Di gërëm professeur Bamba Kane si kóolute bu ñu am si ñun, teg ñu si wetam aussi, di la gërëm yow mii ñu invité ñu dalal la tamit, di la ñaan Yàlla lii bañ gëj, parce que gis nga Sénégal ko amul visibilité rek jàpp nañ ne bokkoo. Waaw, te visibilité moo waral lii yëpp. Clan politique yi am, ñii siiw, ñii siiwuñu, ñu ngi ëpp xam-xam ñu ngi toog, borom xam-xam yaa ngi toog, borom diplôme yaa ngi toog, borom mën-mën ñu ngi toog, ñi nga xam ne nii peut-être médiocre la ñoo toog tey di ñu diriger malheureusement. Voilà, merci encore une fois si invitation bi.
Bon, monsieur Ba, ñu ngi lay gërëm la sant, ñu egg ci cappaandaw émission bi. Ñu ngi lay ñaan Yàlla aussi mouvement bi yal na ko Yàlla jëmale kanam. Chers internautes yi, vous aussi merci beaucoup pour suivi bi. Et puis maa ngi benn affaire ba fàtte abonné fii ci Dakar TV Info et à bientôt, merci beaucoup.